Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Notre choix est l'islam, la pureté de l'islam, le Coran et la sunna, maanaam alquran ak sunna, la pureté de l'islam. Nous sommes des musulmans yoo xam ne Yàlla dogal ñu doon 95 %, une forte majorité dans ce pays. Kon dafa doon dagan lii nga xam ne moom lañ gëm, am na ko Yàlla tënke, am na ko Yàlla defere, teg ko, yabal nu Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu indil nu téere boo xam ne doy na ab constitution. Dama ne dafa jot, dafa jot ñu dellu doon ay jullit, dafa jot ñu dellu doon ay jullit. Te ngeen bàyyi bu ñu waxee rek wax ngeen jël ko dóor ko ci tarixa yi, bu ñu waxee wax rek ngeen dóor ko ci kilifa yi diine yi xam ñoo fi nekkoon samp tarixa yi. Tarixa kenn waxul ne bon na, déedéet, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw amul aw sant, saaba yi ko toppoon amul aw sant. Tey Sénégal dugal nañ ay sant ci nit ñi, ana lu ci ne? Lépp aada la, lépp culture la, lépp lu am solo la. Tarixa na ko seen maam yi rëddee woon, al muridullah, kaay la ñu ànd wuti suñu borom, kaay la ñu ànd tabbi aljana, muy kàddu yoo xam ne yu màgg la. Mais li xale yi wax tey mu naqar den coono bu aju ci seeni kaw boobu ba nëgë mënuñoo teggi saaku ci seeni kaw. Durant ce quart de siècle, le fils sénégalais a beaucoup souffert. Te nit bu ñëwee ne la sans bopp àdduna ak alaaxira war nga ko mën a def fii dara bal mu ko wér na mënaan ko fee dara. Kon dafa jot ñu del si la pureté de l'islam, le Coran et la sunna. Buñ ko bokkee def, daañu am république boo xam ne day répondre à notre mode de vie, à nos croyances ak li nga xam ne mooy li jaadu. Xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kën delsi ci Yàlla, kën delsi ci Yàlla. Buñ ko defee, billaahi wallaahi, ay nit la ñuy doon, te it ab joxoñ lay doon, te buñ ko toppee àgg fan jëm muy aljana, comme ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Kan bokk wéral, kan bokk defar, te ngeen bàyyi activiste yi ngeen di yuuxu. Ñii seeni sët lañ ak seeni doom, amul leen naqari di ko wax. Da ngeen a war a sant Yàlla ginnaaw moom amay xale yoo xam ne dañuy jóg di réclamer la pureté de l'islam. Xale yi jàng xam nu mu demee, ànd sàmm jikko yi jóg ak ñeneen ak ñeneen. Dama ne kan bokk jóg te delsi ci dëgg. Suñ mbokki chrétiens yi, gàcce nga alama, gàcce nga alama. Kuy wut ku baax, kuy wut nit, demal jëlib chrétien. Lu tax mën a jëlib chrétien? Ba suñu borom ne lislaam a ngi nii, ana lum ci lekkum diine ko liya diin, te lislaam doon diine ju wér ju baax. Chrétiens yi musuñu am ak ñoom benn problème. Chrétiens yi duñ dëpp kees. Chrétiens yi, dama ne chrétiens yi sikk nekkul ci ñoom. Ñun ñi ñoo dënk, ñun jullit yi. Sàngara si sowaay di defar, nun ñi ñoo koy naan, nun nooy dëpp kees. Musuma gis ñuy dàqub sàcc ba jàpp ko muy chrétien. Musuma dox ba gis gone gu ŋàbb pot di yalwaan muy chrétien. Gis naa chrétien yi tabax ay centre di faj nit ñi. Gis naa chrétien yi ubbi école di toppatoo nit ñi. Gisuguma genn jàkka yoo xam ne jublu nga ci science ak technologie wala xam-xam. Alxuraan am na solo, moom lañ fay jàngale, mais xale bi dafa war a am métier. Kën jóg ci suñu bopp, nangu état bi defaraat ko, dir ci alxuraan nag sunna, jubbanti réew mi. Constitution yi nga ay Moustapha Niasse koy bind, ngeen di ci sukkandiku. Code de la famille bu bon bi nga xam ne franc-maçon yoo ko. Dama ne ba ci code de la famille bii, franc-maçon yi ñu ko defaral. Dama ne chrétiens yi, même laïcité bi dafay yàqal chrétiens yi seen liggéey. Kenn dellusiwaat suñu bopp. Nervi yi, ab nervi yi ab chrétien newu ci. Nervi yi Macky Sall dajale ñuy dóore, ab chrétien newu ci. Policiers yi ak gendarme yi di dóore, ab chrétien nekku ci. Ñiy dóore ñëpp ay jullit lañ. Kon ñi yàq réew mi mooy jullit yi. Jullit yi ñoo war a dellu kër, sangu ji, defarwaat, tuub, dellusiwaat ci société. Kan dellu tuub, kan dellu tuub. Tuub benn bunt la boo xam ne Yàlla da koy tëj.
Te heure bi ko Yàlla tëj wax nañu ko. Te ku tuub Yàlla mën na laa jéggal ba mu des bàkkaalu bokkaale. Kan jóg ci suñ bopp ànd ak chrétien yi tabax réew mi. Lii la république du fi dara. Kan def suñu fi bopp. Mën na am yeneen tur yu dul république, am na tur yoo xam ne sax mën nañ ko génne mu dëppoo ak suñuy tur. Ah, lii ñu nekkee du dëgg. Sëriñ si delsi leen, dëpp leen. Seeni maam wax naa leen ko, jotewuñu ak ñoom dara, yéen ñi lañ joteel. Lu fi dama ne seeni maam jotewuñu nun dara. Lu baax lañ bëgg, def lu baax, tabax réew mi ci lislaam. Seen melokaan yii moo tax lépp soppiku. Suñ bokk chrétien yi jotewuñu ñun dara. Musuma gis ko naan sàngara daanu ci mbedd mi, ñu wëlbati ko mu dib chrétien, ab jullit lay doon. Lii gàcce la te lu ñaaw la. Tribunal sax dégg naa boo fekk juge chrétien ci nga ëpp yaakaar. Garde pénitentiaire yi chrétien bu ci dóore newu ci. Ñun ñi ñoo bon. Waaw, naa leen tegal Macky Sall mu wax décision bi nga xam ne moom la jël ci sëriñ si, ndax kat la mu waxoon ci opposition bi def na ko, kon ko déglu.
Pourquoi on voudrait aujourd'hui amener des problèmes particuliers ou un statut particulier pour marabout dans une république? Ça n'existera pas. Je le dis clairement. Comme une république démocratique et laïque. Parce que le marabout est citoyen comme tous les autres citoyens. Donc les choses doivent être claires. Ils sont soumis à la loi, hein, comme tout le monde. Loolu aussi, il faut mu leer. Le marabout est citoyen comme tous les autres citoyens. Pourquoi on voudrait aujourd'hui amener des problèmes particuliers ou un statut particulier pour marabout dans une république? Ça n'existera pas.
Ah, kon nag mi ngi noonu, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo, amul lenn ci inventé, noo ko déggandoo. Te jéggul nag, te ñaan jàmm, te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Yàlla nañ buur Yàlla taxaw te dellu si dëgg ak lislaam ci réew mi, te jotaat sunu réew.